TV sunu makaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد المكين، وآله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te nuyoo ba gën a sell, muy nuyoo bi lislaam, di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di leen ziyaara, di leen balu àq te di leen baal, tey ñaan suñ borom boo lañu jéggal. Di leen ndokkeel bu baax a baax ci jataay bu tedd bu màgg bii nga xam ne moom lañ baaxoo di ko amal sak aljumaa ci weeru koor ci jumaay Njaañ. Tey nag ñu tànnoon mbokk moo xam ne mu ràññeeku la ci dëkk bi, nekkoon fi, daan fi jànge, waaye buñ ci ñëwee ci leeral lu aju ci moom rek dana gën a leer, muy Serigne Moustahine Ndiaye. Moom Moustahine Ndiaye nag mi ngi dëkk Touba, jànge alxuraan ci ay daara yu fasantikoo yu bari. Ka ci njëkk muy daaray doomi baay taxam, muy doomi baayam bu ndaw, muy Sëriñ Mambay Njaay ca Touba. Ba mu fa jógee dem na ci daaray Sëriñ Moustapha Njaay Bayti, jàng fa alxuraan. Ba mu fa jógee it ñëw na Njaañ ci daaray Sëriñ Xaadim Géy, nekk fa di sàkku alxuraan. Ba mu yàgg mu bàyyi koo waat fa, delluwaat ca daaray doomi bàyyi taxam jooju muy Sëriñ Mambay Njaay, ca moom la wattoo alxuraan, bind fa kaamil. Ginnaaw loolu nag, bim wattoo alxuraan ba bind kaamil, ca la jóge soobu ci sàkku xam-xam. Ba mu fa jógee nag laxas daal di ñëw fii ci Njaañ ci daaray Sëriñ Amar Jaañ, tàmbalee ci Sëriñ Afiya Jaañ. Ba mu fa jógee mi ngi mottalee am njàngam ci Sëriñ Xalil Mbàkke Moustapha Habsa, fa la jànge ba àgg sonraawul jaahiliya. Ba mu fa jógee it mi ngi dem Kokki, daan fa jàng ca école ba ba am baccalauréat. Ba mu fa jógee daal di tukki dem Maroc, eggale foofu am njàngam. Ba mu demee Maroc mi ngi jànge ci ku ñuy wax Muhammad As-Sadis. Ba mu fa jógee it mi ngi tukki dem Iran, mi ngi jànge ci mujama as imam as-Sadiq, ki ñuy wax imam as-Sadiq, ci école am fa la jànge. Ginnaaw loolu nag, ba mu fa jógee ci la dellusiwaat fii ci Sénégal, nekk mudir ci maahadu Cheikh Habibullahi Mbakke li dirasatil islamiyya wal arabiyya, muy institut Sëriñ Habibullahi Mbakke ngir jàngale islam ak arab. Moom kooku nag moom lañ tànn mu war ñoo waxtaanal ci thème bu ama am solo, thème bu raar, muy wa ahalla allahu al bay'a wa harrama riba, muy thème bu ama am solo, thème boo xam ne yaakaar naa buñ ko dégloo danañ jariñu, danañ dolle ko. Kon loolu mooy li nga xam ne mooy kooku mooy ki nga xam ne moom lañ tànn, loolu mooy li ñu war a waxtaanal. Léegi nag moom mi ngi nekk koo xam ne day jàng en ligne, jàng en ligne, maanaam daal Ci jaamiatul maarifat al alamiya, maanaam mi ngi ciy topp di continuer am njàngam ci en ligne. Moom Moustahine nag mi nga ànd ak ku ñu wax Sëñ Isaaxa Silla ak Sëriñ Yaata. Sëñ Isaaxa Silla moom sax xam naa bu noppee moom moo ko war a defal taaliix insha allahu taala. Kon bu ko defee ñu déglu ko bu baax a baax, teewlu ko, te di ñaan suñu borom dëgëral ko. Moom itam thème bii nga xam ne moom lañ ko jox it, yaakaar naa jekku gi mu ko jekku tax na mu bind ci ab téere way. Kon yaakaar naa kon li arab yi di wax naan a'taytal xawsa baariha, fekk nga ko yettu xala daal nga jox ko xala ga ne ko fett ci ni nga xam ne maam noonu la koy jekkoo. Kooku mooy ki nga xam ne maam moom lañ tànn jox ko thème bi nga xam ne maam bokk na ci yim gën a jekku ngir mu war ñu koo waxtaanal. Ñu ngi ñaan suñu borom dëgëral la, leeral saw làmmiñ ba li nga ñu bëgg a jox ni ñu ko yéenee joxe nga joxe ñu ko noonu. Ñu ngi gàttal foofu kàddu yi di wax wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Bismillah sëñ Moustapha.
A'uuzu billahi min ash-shaytaani r-rajiim. Bismillahi r-rahmaani r-rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala ali baytihi at-taahiriin wa ashaabihi al-ghurri al-mayaamiin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu ci nuyoob islam boobu nga xam ne moom lañu tijjee suñuy wax. Bu nuyoo bi jàllee, ñuy am mbégte ak kontaante lool ci toog ci barab bu sell bi nga xam ne néegub Yàlla la, pour yëkkati fi kàddu yoo xam ne dana jariñ ab jullit. Tomb bi nga xam ne nag suñu sëriñ yu baax yi ak suñu kilifa yu baax yi jox nañ ñu ko pour ñu waxtaane ko, day tomb bu am solo. Xam naa bala maa tàmbali nag may dogal ngant bu baax a baax toog gi ma toog ci sama kanam yi kilifa ak samay sëriñ di wax. Maa ngi ciy jéggalu bu baax a baax a baax, ndax ku toog ci sa kanamu sëriñ moom da ngaa war a jàng, waaye waroo jéem a mel ne kuy xamle. Kon ñoo ngi ciy jéggalu bu baax a baax a baax ñoom suñu Afiya ak suñu Saaliw ak suñu Mbay, ñoom suñu sëriñ yëpp rek. Kon ñu fas yéene tàmbali ci waxtaan wi, bañ a guddal ngir njëkkanteeg waxtu wi. Li ñu bëgg a waxtaane nag mooy lu aju ci jaay ak jënd. Départ ci aaya boobu nga xam ne Yàlla suñu borom daf ci wax ne wa ahalla allahu al-bay'a wa harrama ar-riba. Muy aaya boo xam ne la ko taxoon a wàcc mooy ba Yàlla araamalee riba, daa mel ne daa am ñu doon xaw a diingat atte ba, naan waaw moom comme que daganal na jaay kay, pourquoi muy araamal riba? Yàlla ne qaalu innamal bay'u mislu riba. Maa ngi ko jaawale ak aaya boobu, maa ngi juum. Maanaam Yàlla ñoom ba ñuy layal ne maanaam riba wurta araam, dañ ne riba maanaam contrat la rek, comme ni nga xamante ni jaay contrat la, da ngay ñëw joxe sa xaalis, yaay xool ba mu neex da nga dugg ci. Yàlla ne maanaam ñoom de loolu lañ wax, waaye demeewut noonu. Wa ahallallahu al-bay'a wa harrama riba, Yàlla daal moo daganal jaay, moo xaraamal riba. Xëy na bu ñu demee ci biir tomb yi dinañ gën a xam lan moo tax maanaam riba nekk loo xamante ni faaw dañ koo war a xaraamal, ndax day loo xam ne baaxul ci ab société, baaxul ci économique. Waxtaan wi nag dañ koo séddale ci ay tomb yoo xamante ni dañoo bëggoon tudd tomb yi, waaye jàpp naa ne rek mën nañoo def maanaam tomb buñ ci toll rek kenn ku nekk nañ xam ne ci tomb boobu lañ toll insha allahu taala. Li ñuy njëkk def nag mooy xam ne lii di alal dafa nekk loo xam ne lislaam daf koo jox wàccuwaay lool, maanaam ci maanaam teg yoon yoo xam ne moom la nit ki di jaar ba am ko, waaye bi ko nit ki amee ba noppi it mu ne ko it maanaam daa am noo ci sañ a doxee. Maanaam lislaam xam nga système yi nga xam ne moo tënk àddina bi fi mu ne ci wàllum économique dafa am ay capitalisme ak nangam nangam. Yooyu da cee am ñoo xam ne dañoo ëppal ci bàyyi nit ki muy doxee sagoom ci wàllum alalam, am ci ñoo xam ne dañoo ëppal ci maanaam bañ a tënk nit ki mu ëpp. Lislaam nag bi mu ñëwee nekk diine joo xam ne diine la joo xam ne dafa matale jëm ci ñëpp, waaye di traiter problème yëpp, di maanaam régler problème yëpp. Bi mu ñëwee dafa dikk doomu ci diggante boobu, maanaam nit ki de mën naa fàggu alal ci ay yoon yu lislaam tër nangu ko, waaye it nit ki it ginnaaw bi mu amee alal ba noppi it am na ci lu mu ko sañ a def, am na ci lu mu ko sañ ta def. Kon lislaam li ma bëgg a wax foofu mooy dafa nekk koo xam ne mbirum alal daf koo sonne lool, sonne gum ko sonne moo tax baatub almaal nga xam ne mooy tekki alal ci biir lislaam ak ci langue arab Boo demee ci Alxuraan da nga ko ci fekk mu bari lool. Gis nga Yàlla suñu borom fi ñuy wax naan yaa ayyuha alladina amanu la taakulu amwalakum baynakum bil batil illa an takuna tijaratu an taradin minkum. Kon maanaa Yàlla suñu borom mbirum alal daf koo sonne lool. Da ngay gis foofu maanaam la bu leen lekk maanaam seen alal ci seen diggante ci teg ko ci ay caaxaan. Baatil dafa nekk loo xam ne maanaam lu yaatoo yaatu la, xeeti maanaam saa su lislaam di araamal rek en général am nañu borom xam-xam ñoo xam dañ ne lislaam façon jëflante yim araamal yépp boo ko seetloo mën naa dellu ci baatil. Am na ñoo xam dañ ko delloo ci riba ak baatil, am ñoo xam dañ ko def ñett: riba, baatil, xarar. Yooyu yëpp ay baati arab la yoo xamante ni bu ñu ko temps bi mayee dinañ ko jéem a firi insha allahu taala. Kon l'islam fonk gum fonk alal dafa fonk ci ni muy feeñee mooy yoon yi nit ki di jaar da koo tëral, wax ne ah nit ki kat mën naa fàggu alal ju leew jaaree ko ci jaay ak jënd, teg ay solution, wax ne jaay ak jënd it ay xeet laa fi teg. Am na lu ñuy wax al ijaaratu muy luyaas, am lu ñuy wax assalam muy xeetu jaay ak jënd boo xam ne bu ñu ko temps bi mayee dinañ ci ñëw. Am lu ñuy wax xeetu maanaam mudaaraba loo xam ne bu ñu temps bi mayee dinañ ci ñëw. Yooyu yëpp mu teg ko ne lii mënees na cee jaar. Am nag ay buntu yoo xam ne da ko tëj ne fii moom bu fi kenn jaar, kooku moom riba mooy seen wayjur, riba mooy seen mag. Riba moom daanaka buntu xeeti njaay yiñ tere yëpp rek mooy ca cosaan. Ànd ak ne am na yeneen yi ñuy tere yoo xamante ni mën naa bañ a nekk riba. Ndax dëgg la am na ci borom xam ñoo xam dañoo jàpp ne bépp jëflante bu jaay rek, bépp jëflante boo xamante ni dafa xaraam rek ci riba dugg. Waaye nag day mel li gën a siiw mooy riba moom mbirum boppam la. Incha allah dinañ ko xam ne lan mooy riba, ndax it day mel ne ñu bëree bëri xàmmeewuñ riba ak lu riba, mais riba ab buntu boppam la boo xam ne jullit bi daf ko war a teel a maîtriser xam ko. Ndax suñu jamono bi daf cee yomb lool, jëflante yi ji am ci banque yi, intérêt yeeg yëpp léeg-léeg riba da ciy dugg, te loolu lépp rek ñàkk xam moo koy waral léeg-léeg. Kon daal ci tënk l'islam ni mu yittewoo wàllu alal, maanaam dafa organiser yoon yi nga jaar ba am ko. Waaye bu ko nit ki amee ba noppi mu ne ko kaay yow kat du ma la bàyyi nga yàq sa alal. Moo tax nga boo demee ci alfiqul islaami am lu ñuy wax xajr, mooy yiir nit ki ba du soppaxndiku ci alalam. Dafa am ci buntu lislaam yi foo xam ne nit ki maanaam bu fa àggee dañ naan ko ah yow kat sa alal sañatoo ko jëfandikoo. Ki nga xam ne àndakum xelam l'islam yiir na ko. Ki nga xam ne daa nekk gone ba mu ëpp nga xam ne ràññitliwul, l'islam yiir na ko ci muy soppaxndiku ci alalam. Waaye ki nga xamante ni sax maanaa dafa nekk koo xamante ni dafa am borom kër, am na foo xamante ni étape yoo xam ne l'islam da ko fa yiir ne ko sa alal sañoo cee soppandiku nu mu la neexee. Kon l'islam ni mu fonkee wàllum alal dafa yéeme. Moo tax jirim yi gis nga Yàlla suñu borom waxoon na ne bu leen leen jox seen alal, bu leen leen jox seen alal, wala tu'tu sufahaa amwaalakum allati ja'ala allahu lakum qiyaama. Ñoom bu leen leen teel a jox seeni alal, xanaa muy dem daal ba ngeen natt leen ba gis ne ñii mën nañ koo saytu seen bopp. Loolu li ma ci bëggoon a wax rek mooy li nga xam ne mooy mbirum alal, l'islam daf koo fonk, moo tax mu organiser ko, maanaam teg ko ci ay normes yu leer yoo xam ne daray lënt amu ci. Borom xam-xam yi koy jàngat nag dañuy wax ne buntu alal ñu di ko wax fiqhul muamalat al maliya, mooy lu aju ci jëflante yi aju ci wàllum alal dafa wuuteeg, ndax fiq dañ ko séddale ci ñetti xaaj. Dafa am fiqhul ibadat, am fiqhul muamalat. Loolu mooy am na ñoo xam ne dañ ko séddale ci ñaari xaaj, ñi nga xam dañ naan buntu jaamu Yàlla moo am ak buntu jëflante. Am ñu ne déedéet, manees naa gën a xóot loolu, mën nañoo wax fiqhul ibadat mooy lu aju ci wàllu jaamu Yàlla, am lu ñuy wax fiqhul muamalat al maliya mooy lu aju jëflante yu aju ci wàllu alal, jaay ak jënd ak lu yaas ak yooyu. Am lu aju ci maanaam fiqhun nikah wal usra, am lu aju ci wàllum denc soxna ak la ci aju ci faseek yu demee noonu. Am beneen fiq boo xam ne mooy fiqhul qada wal jinayat, mooy lu aju ci wàllum atte yeeg tooñaange yeeg nan la ñuy delloo tooñaange yeeg nan la ñuy gitee nit yeeg nangam nangam. Yooyu yëpp ay xeet la yoo xamante ni maanaam boroom xam-xam ñoo ko séddale ngir yombalal fiq, ngir yombal fiq, ndax fiq dafa nekk loo xam ne dafa compliqué, ndax day loo xamante ni maanaam ak dund lay traité. Maanaam nit ki jàppal ne maanaam yëkkati gi ma yëkkati sama loxo teg nii am na atte sharia bu ci aju, micro bi ma téye di wax atte sharia aju na ci. Maanaam lépp lu nit ki di def rek, moo xam da koy wax, moo xam da koy jëf, maanaam benn day dagan wala mu xaraam wala ñu sib ko wala ñu sopp ko wala ñu sopp ko wala mu war. Juróom yi faaw lépp lu nit ki def benn ci da ci aju. Moo tax loolu compliqué. Comme que nag loolu dundu nit ki ci la aju, moo tax borom xam yi xam ne dafa nekk loo xam dafa compliqué, ñu ne léegi kon dañ koy séddale ci ay bunt. Moo tax boo demee ci université boo jàng njàng mu xóot di nga gis ba koo xamante ni day dem ba li muy jàng moom fiqhul muamalat al maliya, boo nekk loo taxasus lan ngay jàng mooy lu aju ci wàllum jëflante alal yi. Nga gis koo xam ne boo nekk loo taxasus mu ne fiqhul ibadat, lu aju ci wàllum jaamu Yàlla yeeg la ci aju. Fiqhul muamalat al maliya muy jëflante yi aju ci wàllum alal it amaat ay masala yu bees a bees a bees bari lool, nga xam ne kenn mënu koo takk, nga xam ne yow da nga maanaam boo ci gëstu da ngay gëstu ba sonn rek. Ndax maanaam jamono bi li nga xam ne mooy mondialisation bi nga xam ne ci la ñuy dund, nga xam ne àdduna bi dafa mujj mel ne benn néeg boo xam ne ñëpp ci lañ bokk dëkk. La xew Amérique man damay toog fii Njaañ di ko xam, la xew maanaam Iran man damay toog fii Sénégal di ko xam.
Loolu tax na addina bi lépp daal di mujj mel ne lu nekk benn. Loolu nag moo tax nag maanaam masala yu bees yi aju ci wàllum jëflante ci alal yi bari lool lool lool. Waaye boroom xam-xam yi dañ ciy wax, da ci am nañ ciy doxee. Dañuy wax ne jàppal ne jaay moom li ci xaraam dëggantaan mooy li Yàlla xaraamal ci biir téere bi wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam xaraamal. Waaye nag ak lay dellu ci ñaar yooyu ak la nga xamante ni boo ko seetloo ba ca biir xëy na texte bi araamalu ko, waaye boo ko seetloo ba ca biir ay pexe la yuñ teg rek, waaye fa muy jëmale mooy ca lu texte bi araamal, loolu it day xaraam. Waaw, lu mel ne dañ ci tudd bay on ayna, am xeetu njaayin la. Maanaam kon foofu li ma ci bëggoon a wax mooy kon masala yu bees yi dafa bari bari goo xam ne ni mu baree jéggi na dayo. Kon borom xam-xam yi teg ay règle daal ne daal li ñuy def mooy dañuy wax ne nañuy def ba xam ci maanaam bépp masala mu bees mooy dañuy xool ba xam sariya tere na ko wala terewu ko. Bu ko terewul nag ku ko bëgg a xaraamal dañ naan la kaay foo ko teg, nga xam yow mi ko bëgg a xaraamal dañ naan la foo ko teg. Loolu mooy al aslu fil muhamalati al ibaa, xeeti jëflante yi la ciy cosaan mooy ak dagan. Waaye li may wax nag maanaam borom xam-xam yi dañ ciy waxante. Sama classe gi sax dañ koy nettal nii waaye du seen mbir. Sama classe gi ndax xam ne lii nii alxuraan waxu ci dara wala sunna waxu ci dara, loolu maanaam yëfi borom xam-xam la. Moo tax dama koy wax nii rek comme que borom xam-xam yi leeral nañ ko, waaye man sax man nga xam ne damaa toll ci jàng concerné wu ma dëgg-dëgg. Kon ñu bañ a guddal, jóge ci introduction bi ñëw ci li nga xamante ni moom lañu war a waxtaanee mooy jaay ak jënd. Ni ñu koy waxtaanee nag wax nañ ko mooy tom buñ ci nekk rek buñ ci toll dinañ ko wax. Dinañ njëkk a xam lan mooy jaay. Lan mooy jaay? Charia day dafa am ay baat yoo xam ne daf koy jëfandikoo. Baat yooyu it daa mat a xam. Lu mel ne Yàlla bu ne wa aqimu salaata wa atu zaka, Yàlla dana julli leen rek, mais naka la ñuy jullee? Yàlla leeralu ko fenn ci téere bi ni ñuy jullee, leeralu ko fenn. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne sallu kama ra'aytumuni usalli, kaay leen di julli, kaay leen bu may julli ñëw leen di ma xool, bu ma julli ba noppi ngeen xool na may jullee ngeen di ko jullee. Ah, ci aj Màkka, Yàlla suñu borom nee na na ngeen aj Màkka, mu ne xuzu anni manasikakum, xool leen ni may ajee Màkka ngeen di ajee noonu. Kon sharia daf ci am baat yoo xam ne daf koy wax, baat yooyu nag daa mat a gëstu ba xam mooy lan, ndax bi nga ko xamee ba noppi ci ngay xam ku def lu wuuteeg li sharia digle ak ku ko deful. Kon boo xamee lan mooy jaay ci ngay xamee lu nekk am njaay ak lu ko nekkul. Borom xam-xam yi buñ koy xam ne nañ ko xam ne yu bare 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 bare, waaye bi ci gën a simple te ngirum Maalik bi nga xam ne ci lañ sukkandiku, maanaam suñu borom xam-xam di ko xamlee noonu, suñu yenn ci suñu borom xam-xam mooy naqlul mulki bi iwadin ala wajhin jaizin shar'an. Jaay mooy lan? Damay moom dara. Naqlul mulki mooy lii maa ko moom, micro bii maa ko moom, maa ko moom. Léegi mu bëgg koo génne ci sama moomeel yóbbu ko ci moomeelu keneen. Maanaam man maa moom micro bi, bëgg naa ko génne ci sama moomeel yóbbu ko ci moomeelu sëñ Jiili. Kon léegi dama am sëñ Jiili am micro bi, léegi nag bi iwadin mu jox ma dara, la may jox loolu mooy jaay. Waaye mu jox ma dara kese du doy de, ndax léeg-léeg naqlul mulki bi iwadin mën ngaa joxe dara ñu jox la dara ba noppi te jaay amu fa. Ndax lan? Ala wajhin jaizin sharhan, ci anam gu dëppoog ni ko sharia jàngale. Ndax dafa am anam yoo xam ne daa wuuteeg ni ko sharia jàngale. Lu mel ne ci misaal tey, kii mi ngi yor maanaam kilo ceeb, sëñ Jili mi ngi yor kilo ceeb, ma yor kilo ceeb, wala moom ma yor ñaari kilo ceeb parfumé, wala moo xam ban xeetu ceeb laa yor, mu yor moom maanaam benn kilo ceeb, ma yor ñaari kilo ceeb, ma ñëw jox ko ñaari kilo ceeb, mu jox ko benn kilo ceeb ngir ne ceebam moo gën a seer wala nangam nangam. Kooku baaxut, kooku du njaay. Ndax lan? Kooku riba la, baaxut. L'islam daa tere loolu. Bu ñëwee ci buntu riba dina gën a leer, waaye dama doon xam ne lan mooy jaay, ndax it daa mat a xam loolu nag. Boo xamee maanaam ñett yooyu ma wax da nga koy bàyyi xel, mooy da ngay génne dara ci sa moomeel dugal ko ci moomeelu jàmmur, kooku it génne dara ci ak moomeel dugal ko ci sa moomeel, waaye nag ngeen def ko ci anam goo xam ne charia nangu na ko. Loolu mooy jaay. Moom nag moo am ay ponk. Ponk yi mooy al aqidaani, al maqud alayhi, as-siixa, mooy ñaar ñi nga xam ne ñooy jaay ak ñiy jënd. Al aqidaani bu ñu ko waxee mooy kii jaay ak ki nga xam ne mooy kiy jënd. Al maqud alayhi mooy li ñuy jaay ak li ñuy jënd, mooy njëg gi ak li ñuy njëgal. As-siixa nag mooy niñ koy defee. Siixa moom fil xaqiqa ci dëgg-dëgg sax ñun ñi nga xam ne dañu dëkkee côté Sénégal moom maanaam dëgg la borom xam dinañ ko jéem a traduire di wax naan boo nee jaay ma ak duma la nangam na, waaye loolu dañoo war a bàyyi xel ne ñi maanaam borom téere yi bañ koy wax ci làkku arab lañ ko doon waxee. Maanaam ñoom boo demee ci xalil dañuy tàqale diggante mudaari beeg fi'lu maad bi nangam nangam, mais loolu ña ko wax ci arab la ñuy waxee, mais olof est-ce que am na fi'lu mudaari ak fi'lu maad? Kon kooku moom li ñu gën a war a gën a concentré wu mooy ñu xàmmee lan mooy al maanaam lan mooy al-aqidaani ak al-maqud alayhi. Al-aqidaani mooy kiy jaay ak kiy jënd, kooku ñoom ñaar ñëpp kenn ku nekk am na ay sart. Li ñuy jaay ak li ko jënd ñu koy wax al-maqud alayhi ci téere fiqh it am nañ ay sart. As-siixa nag am na ay sart, waaye defe naa duñ ci tafsil ndax maanaam mën nañoo bañ a amal njëriñ dëgg-dëgg ngir maanaam dafa desee ñeel suñu société bi lool lool. Kon ñi nga xam ne ñooy ki nga xam ne mooy kiy jaay ak kiy jënd, lan lañ sarta ci moom?
Am na benn sàrt buñ sàrt ci ñoom ñaar ñëpp boo xamante bu amul njaay mi du baax. Kon kooku mën naa xam ban la, mooy li ñuy wax at-tamyiz, ràññetle, xàmmee. Xàmmee nag ñoom borom xam-xam yi ñoom lépp la ñuy xamle. Biñ nee tamyiz, mais ne da nga leen laaj waa lan mooy ràññetle, ñu ne ràññetle mooy koo xam ne man yafhamul xitaaba wa yardul jawaab, mooy koo xam ne boo nee ko kuy sa baay mooy la diw sàngam, kuy sa yaay mooy la diw sàngam, foo dëkk mooy la kër sàngam, kooku xàmmee na, moo xam gone la moo xam ku ma doon, kooku xàmmee na. Kon sart boobu ab sart la ci njaay, bépp njaay pour mu wér, loolu boo amul rek njaay ma du wér. Loolu moo tax ki nga xam ne dafa tàqali ko ak sagoom am njaayam du baax. Ndax lan? Ràññetlewul, antakum xelam, am njaayam du baax. Ànd ak ne nag bëgg moon dugg ci yenn détails sax, ndax fiq moom daanaka lépp amee wuute moom, maanaam wax ji gën a dëgër rek day gën. Am na ñoo xam ne nag njaayum ku wér di xel dana wér, waaye ci la gën a wér daal mooy du wér, baaxut, dañ ko jàppee am njaay, day mel ne njaay ma amut. Koo xam ne it maanaam dafa nekk ci ak mandité wal iyaazu billah, kooku am njaayam baaxut. Laa yalsamu sakraanu iqraarun uqud bal maa janaa itqun talaaqun wa xudud, loolu la waykat ba waxoon. Ki nga xam ne daa mandi moom lu muy iqraar wala mu koy fas ci ay contrat, kooku du compter. Bal maa janaa itqun talaaqun wa xudud, waaye bu fase woon soxnaam nag mu compter moom. Waaye kon gone gi nga xamante ni ràññeetlewul yi, kooku am njaayam du wér. Kon njaay daal bokk na ci tax mu wér mooy kii jaay wala muy jënd nekk ku ràññetle, nekk ku amum xel, nekk ku yow. Waaye koo xamante ni maanaam antakum xelam wala daa nekk gone ba xàmmeewul, kooku am njaayam baaxut. Kon loolu ci ngay xamee ne kooku borom xam-xam yi nee nañ nag wax dëgg Yàlla ab kaamil moom ka nga koy jaay nag day nekk ab jullit, borom xam-xam wax nañ la. Li may wax nag na ñëpp xam ne ci ngirum imam Malik la sukkandiku. Kon loolu mooy ponk bu njëkk mooy ñaar ki jaay ak ki jënd daal li gën a fés li tax seenum njaay baax mooy ñoom ñaar ñëpp nekk ñu ràññetle, nekk ñu amum xel. Bu dee ñaareelu ponk bi nag mooy li nga xamante ni moom la ñuy jaay ak li ñuy jëndee, sàrt nañ ci ay sàrt yu bari yoo xam ne boo ko doon wàññi mën naa dem ba juróom-benn wala juróom-ñaar. Ba ca njëkk mooy li ñuy jaay na laab, liñ koy jëndee na laab. Maanaam sàngara kenn ku nekk xam na ne dafa xaraam te it laabut, kooku maanaam sañoo koo jaay, sañoo koo jënd, sañoo koo jaay, sañoo koo jënd, ndax lan? Laabut. Jëmmi loo xam ne sobe la it sañoo koo jaay, sañoo koo jënd, ndax it ndax lan mooy laabut. Waaye nag boroom xam-xam yi dinaa ci ñëw ci kanam sax, am na fu ñu yolomalee nag ngay jaay ay mbalit ak yooyu noonu, bu fekkee ne lor nécessité da ngaa dem ba loru, kooku mën naa nekk ala kulli haal. Kon kooku mooy li nga xam ne bokk na ci li nga xam ne sàtt nañ ko ci li ñuy jaay ak li ñuy jënd daal mooy nekk lu laab. Waaye bu fekkee ne sobe la moom bala ñu ko mën a jaay rek mooy dañu nekk ci darura. Loolu la Ibnu Xaasim naan wa najasun bayxatuhu ma'dura wa raxasu fi zabli lil darura. Sobe moom dañoo tere ku ko jaay, waaye kañ nga koy sañ a jaay mooy bu demee ba loru ci, nga xamante ni xëy na ki nga koy jaay daal moom tabarka loru na ci daal. Kooku mooy sart bi nga xamante ni moom lañu sart ci maanaam li ñuy jaay ak li ñuy jënd. Benn sart la ci. Beneen sart bi mooy mu nekk loo xamante ni mënees na koo jariñoo, maanaam lu amul njariñ kenn du ko jaay. Lii di naaw nii ak weñ la, kenn du jël ak weñ naan dama koy jaay, ndax weñ yu amul la njariñ. Maanaam l'islam moom day diine joo xam daa mat, loo xam ne am fola sax moom dala ciy teel a arrêté ne lii bu ko def, maanaam jël ay weñ di ko jaay loolu amul benn njariñ. Moo tax l'islam ne loolu kenn du ko def, ku ko jaay njaay mu baax, loolu du am njaay. Jël ay melentaan dajale ko di ko jaay du am njaay. Jël ay xorondoom dajale ko di ko jaay du am njaay. Sàngara it, sàngara amul njariñ ci sariya, kooku it kenn sañu koo jaay. Waaw, ak yeneen yoo xamante ni ci cadre boobu lay dugg. Bokk na ci li nga xamante it sañee su ko maanaam ci sàrt yi nga xamante ni mooy al-aqidaani lay dugg, mooy ci ñaar ñi nga xam ne al-maqud alayhi mooy li ñuy jaay ak li ñuy jënd. Bokk liñ ci sàrt mooy li ñuy jaay wala ñu koy jënd na bañ a nekk lu ñu tere, na bañ a nekk lu ñu tere. Ndax am na mbir yoo xamante ni dañ koo tere, lu mel ne jaay ab xaj, ànd ak ne jaay ab xaj am na ay détails yu ci nekk yoo xam duñ ci dugg. Waaw, ndax bu dee ngirum Maalik dañuy tàqale diggante xaj bi nga xam da nga koo téye ngir garder ak xaj bi nga xamante ni ab xaj la boo jënd nii rek, bokkuñ ay atte, waaye yooyu duñ ci dugg, dañuy tënk rek. Bokk na ci li ñu sàrt ci li ñuy jaay ak li ñuy jënd ba tey, mu nekk loo xam ne da nga koy mën a jël joxe ko. Waaw, mu nekk lu disponible daal, waaye di jaay loo xam ne amut, Sama bëy wi kat daa réer, waaye jaay naa la ko, bu feeñee rek nga jël ko. Kooku sariya nanguwul loolu, sariya du nangu loolu, ndax loolu maanaam xarar la. Sariya li nga xam ne mooy ak wóoradi ak lu leerul, sariya loolu daf koy bañ ci buntu jaay ak jënd. Waaye bokk na ci li ñuy sàrt ci li ñuy jaay ak li ñuy jënd ba tey mooy ñoom ñaar ñëpp ñu xam leen. Kiy jënd xam ne man mii ab 100 laa joxe ñu jaay ma, ki nga xamante ni mooy jaay it, maanaam kiy jënd xam ne lii muy jënd nangam la, masalan téléphone la, ordinateur la, ak lu mën a doon, mu xam li muy jënd lan la. Kiy jaay it xam li nga xamante ni moom lañ ko fay ci njëg gi lan la. Waaye kaay ma jaay la, loo may jaay, waaw loolu moom da nga joxe xaalis bu noppi nga doog a xam, déet, mënut a nekk. Maanaam yow koy nee ko nangam laa lay jaay, wax ko moom leer nañ, mu gis ko. Bu fekkee nekkul bay salam, mu gis ko mu leer nañ, mu jox la sa njëg, nga xam ne njëg gi nangam lay toll. Loolu daa war a leer nañ. Kon jaay moom sariya moom buntu jaay ak jënd, maanaa li ñuy wax wuduux ak shafafiya, muy leer nañ la ci soxla. Ndax chaque jour rek borom xam yi ña ngi topp aaya ba, yaa ayyuha alladina amanu laa taakulu amwaalakum baynakum bil baatil. Seen maanaam alal yi bu leen ko lekkante seen diggante ci ak naxanteeg yu demee noonu, di leen ko teg ci ay normes yu leer nañ. Moo tax charia rëddal ñu aw leer, aw yoon wu leer nañ boo xam ne ci lañu war a jaay ak di jëndante. Daanaka nag bu ñu waxoon ponk yi ak charte yi rek yem ci doy na ci conférence bi, waaye nag léegi day am ay détails yoo xam ne mooy am, mooy tax ñuy jàll ci yeneen tomb yi. Lii ma wax fii nag, maanaam boo demee ci borom Ashalul Masalik, daanaka moom doon tënk ci wayam yi: yanxaqidul bayhu bima qad dalla ala rida qawlan yura aw fi'la min aqidin mukallafin rashidi fi mulkihi wa shartu fi lmaqudi alayhi maqdurun ala taslimihi wa lam yarid nassun ala tahrimihi wa tahirun shar'an bihi yuntafa'u wa alimun kullun bima qad yadfa'u. Kon loolu moom tënk na ko foofu. Waaye ginnaaw bi nga xamee lan mooy jaay, xam lan mooy ay ponkam, xam lan mooy ay chartam, jaay dafa amaat ay buntu ci biir. Am na buntu wecceeku, am buntu luyaas. Buntu wecceeku nañ ci ñëw ndax lu yitteel la. Wecceeku maanaam ci borom xam-xam ni ñu ko xamlee mooy nga jël wurus joxe ko ñu jox la xaalis, wala nga jël xaalis joxe ko ñu jox la wurus. Léegi nag loolu buñ ko waxee, maanaam automatiquement koo xam ne xam nga ni àddina doxee, li nga may njëkk a wax mooy xaalis ak wurus moom fan lañ ko jële. Ñun li ñu yor ni du xaalis, 5000 ak 10 000 bañ nañ ko ba ci arab al awraqu naqdiya, këyit yu remplacé xaalis, waaye du xaalis moom. Kon yooyu nan lañ ciy jëflante? Yooyu niñ ciy jëflantee borom xam-xam yi leeral nañ ko leeral bu leer nañ. Dañuy wax ne xaalisu Sénégal bi ak xaalisu Maroc, xam nga xaalisu Sénégal mooy CFA, xaalisu Maroc di dirham, xaalisu Iran di rial wala tuumaan, xaalisu Imarat di dirham Imarat yi, maanaam xaalis yu wuute yooyu, benn xaalisu Saudi di rial, jàppal ne rial maanaam day mel ni day taxaw taxaw. Loolu mënta nekk ci buntu weccee, loolu mënta nekk. Ndax weccee li tax ñu koy tudd mooy weccee jaay la. Ndax li ma waxoon ci jaay ngay bàyyiwaat xel mooy da ngaa joxe ñu jox la ba noppi mu dëppook sharia, kon jaay la. Moo tax ci buntu jaay la ko borom xam-xam yi di dugal. Xëy nag olof moom boo ko firi weccee rek ngay wax, weccee xeetu njaay. Kon bu fekkee ne maanaa da ngay joxe CFA, pour mu wàcc ni foofu ba mu gën a leer, bu dee da ngay joxe CFA daal, yow ki lay jox bu dee CFA la lay jox, day yem képp ba noppi daar daar lay doon, jooni jooni. Maanaam 100 yaa ngi nii, 100 bu sew laa yor, 100 bu dijji nga yor, am jeex na, am mu jeex. Sinon bu fekkee nag ne ko am 100 bi ma dem sama kër te ñëw indil la sa 100, kooku riba baaxut. Kenn loolu kenn sañu ko yeexe, buntu weccoo dafa dansé, kenn sañu ko yeexe. Naka noonu it bu fekkoon ne nag yow li may joxe tey mooy man CFA laa koy jox, moom euro la may jox wala rial la may jox, boobaa mën naa nekk. Man li mën a nekk nag mooy lan? Ëppalante, mais yeexe mënta nekk. Maanaam mën naa laa jox $50, yow nga jox ma 100 000 francs CFA. 100 000 francs CFA laa sàkk ne xanaa ëpp na $50 defe naa. Kooku mën naa nekk ëppalante moom amul problème, ëppalante bu ngeen d'accord rek garawul. Bu fekkee ne maanaam ñaari xeet yi bokkuñ, ñaari xeet yi nag borom xam ne dañuy wax xaalisu réew mi ak xaalisu réew mi bokkuñ. Mais bu fekkee ne yow ñoom ñaar ñëpp CFA lañ, nga xam ne kii CFA Sénégal ak kii maanaam 2000 laa ci yor ci CFA bi, yow nga yor ci 2000, kooku dañ ci tolloo képp, waaye suñu ci ëppalante. Loolu laa ci bëgg a leeral ci buntu wecceen, maanaam noonu laa mën a wàccee niveau bi ba mu leer. Ndax dafa am ay détails yu ci nekk, ndax xaalis yi day taxaw taxawaayu wurus nangam nangam, yooyu ay détails la yoo xam ne borom xam-xam ñoo koy détaillé. Waaye fii ñu toll nii moom li ñu bëgg fàttalante ci suñu morom mooy ñu xam réalité bi nu muy demee. Maanaam bis booy joxe CFA daal, ki nga xamante ni moom ngay jox CFA, yow la nga koy jox na yem képp ak lim lay jox ci CFA, na yem képp ci CFA. Bu doonte nag dafa wuute, nga xam ne dollar la wala leneen, kooku mën naa ëppalante. Benn saat rek moo ci dolli ko, mooy bu leen ko yeexee, na doon daar daar, na doon jooni jooni. Moo tax Ibnu Asim waxoon na ko, nee na was sarfu axsu fiddatin bi dahabi aw aksuhu wa ma tafaadulun ubbi. Kooku duñ ci bañ ëppalante, duñ ci bañ ëppalante. Kon liñ ciy sàrt rek mooy maanaam bu fekkee ne daal xeet wi benn xeet wi la, kooku sañoo ko ëppalante, sañoo ko yeexe. Bu fekkee ne nag wuute xeet yi wuute nañ, kooku sañoo ko ëppalante, waaye nag yeexe ko nga du sañ. Yeexe gi li tax mu am solo, li tax foofu li mat a leeral mooy ñoom suñu sànq yi ñi nga xam yàgg nañoo tukki di weccee ko ci aéroport yi xam nañ ci dara. Maanaam xaalis bi, dollar bi day yéeg ko wàcc. Léegi fekkoon da ngaa nga wecc ma ko dollar, mu dem xaalis bi yéegaat ci diggante bi, benn yéen ñaar faaw am ci ko perte. Naa moom bu ñëwee lam lay jox, bu xaalis bi yéegaatee ci diggante day am jafe-jafe. Moo tax daar daar rek moo ci gën. Te xaalis bi maanaam ni mu yéeg ko wàcc moom, ñu jàng wàllum économie ak doxalinu maanaam jamono bi xam nañ ci dara, day a baax a baax a baax. Kon daal foofu loolu lañ doon tënk ci wàllu weccee. Ñu ñëw ci beneen bunt boo xam ne ci bunt yi jaay ak jënd yi la bokk, muy li nga xamante ni moom la ñuy wax salam. Salam xeetinu njaay la woo xam ne lislaam daf kaa yoonal. Boroom xam-xam yu bari it ne ak yolomal la. Fiihi rasul maali wa yataaxaru al musmanu li ajal. Njaay la moo xam ne capital bi, yow li nga jënd moom nga njëkk a joxe, li nga xam ne moom nga jënd nag ñu yeex la kaa jox. Xam nga loolu daa wuuteeg lañ xamoon ci sariya, lépp lu wóor, ndax ak wóor di mi ngi ci nga joxe sa capital, wala ki nga ko jox bu demee ak moom indiwaatul la xaalis bi nag, indil la marchandise bi, doo perte. Waaye nag day loo xam ne nit ñi dañ koy soxla woolu bëree bëree bëri, ndax léeg-léeg nga soxla am marchandise moo xam ne xëy na jamono bi nga koy soxla mën naa bañ a am, te yitti woo nga ko lool, te jamono sàngam mën naa am, nga ñëw joxe sa xaalis, waa ji xool nu mu la ko toppatoolee. Kon salam mooy lan ci maanaam ñu wàcce ko ba mu gën a leer, mooy man damaa yor 10 000 francs wala 50 000 francs wala 100 000 francs ak nu mu mën a toll daal, man daal damaa yor ak njëkk, ñëw ci koo xamante ni ab commerçant la, man naa am xëy na day dem ci bitee ga ñëw, wala daal ab commerçant la, ma ne ko marchandise sàngam laa bëgg. Daa am ay sart nag, ay sart yu bëree bëree bëri la am moom salam. Ma ne ko marchandise sàngam laa bëgg. Mu ne ban façon marchandise? Ma ne ko marchandise mi nga xam ne day moom laa bëgg, nangam lay mel, ci nangam lay tollu, te nangam lay demee. Nii laa ko wax ko ni nga ko bëggee daal, wax ko couleur yeeg nam mel ak bu dee ay kilo la, bu dee lu ñu peese la nga wax ko nam toll, bu dee lu ñu natt la nga wax ko nam toll ci ay litre, na nga ko bëggee yépp.
Jaahiliya, ribal jaahiliya, am ñu koy tuddee ribal quran. Riba googu nag kooku en général ma ngay amee ci bor. Riba ga Alxuraan doon tere, wa ahalla allahu al-bay'a wa harrama riba, leeral naa jaay ba noppi. Riba ga Yàlla doon tere mooy gan riba ci ni ko borom xam ne leeral mooy riba ga jaahiliya ga daan def. Riba googa mooy lan? Mooy damay am nangam ci ab som, sëñ diw sàngam mais am nangam ci ay soxla yoo xam ne nangam ci ab som bi moo koy faj, mu ñëw ne ma lebal ma nangam ci ab som bi, ma jox ko nangam ci ab som boobu, ñu dem ba ca dale ba mu tële mënta fay. Ma ne ko ñaata laa lebaloon? Mu ne ma 100,000. Ma ne ko yokk ci 5,000 te nga dem ba dale sàngam, yokkal ko dale bi. Riba googu la Alquran doon tere, wa ahalla allahu al-bay'a wa harrama riba. Mais dafa am geneen xeetu riba goo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko xaraamal ci xadis boo xam ne moom la tuddee xadisu Ubaadatu bnu Saamit. Day wax ne alzahabu bilzahab walfiddatu bilfidda walshairu bilshair waltamru biltamr walmilxu bilmilx mislan bi misl sawaan bi sawa yadan bi yad fa Isa xtalafat hadihi al asnaaf fa bii'u kayfa shi'tum ida kaana yadan bi yad. Maanaa riba googu moom lañu tuddee ribal bu yon, am ñu koy tuddee riba sunna. Lu tax ñu koy tuddee riba sunna? Mooy yonente sallallahu moo ko araamal. Kon dafa am ribal quran, am riba sunna. Mais bi nga xamante ni mooy ribal quran, kooku moom ribal nasiya lay doon, mën naa ànd ak fadl nag. Ndax ñaari xeeti riba yooyu moom dafa am ribal fadl, am ribal nasiya wala ribal nasa. Ribal fadl mooy li ma doon expliquer léegi, mooy ëppalante ci loo xam ne sariya daf caa digle tolloo yemoo képp. Wurus ak wurus ngay joxe, kooku da nga caa war a yemoo képp. Xaalis ak xaalis ngay joxe, da nga caa war a yemoo képp. Nga dem ëppalante, masalan da ngaa joxe 1000 francs, ñu jox la 3000, wala ni wecceeku yenn ci wecceekukat yi def, damay ñëw yor sama 1000 francs, maanaa bëgg a weccet nga delloo ma 900, ma dem bàyyi la 100 francs yi. Riba gu bon a ngi noonu. Googu moom la maanaam mooy riba gi nga xam ne dafa xaraam. Riba ci riba yu xaraam yi la bokk, ndax ribal fadl la dëgg la, mooy gi nga xam ne moom la sunna xaraamal, moom sunna moo ko xaraamal, te yonent lu xaraamal moo ko lu Yàlla moo lu Yàlla xaraamal ñoo yem. Kon kooku riba gu bona bona gon la, te it Yàlla daf ci tëkk ko: yaa ayuha alladina amanu ittaqu llaha wa daru ma baqiya min ar-riba in kuntum muminin. Yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm Yàlla, ragal leen Yàlla te bàyyi la desoon ca riba ya ngeen doon jëflante ci am ay ndeseeti riba yo ca des yi ngeen waroon dellu, bàyyi leen ko, bu leen ko dem jëli. Ittaqullaha wa daru ma baqiya min ar-riba. Loolu waaye loolu kañ la moom? In kuntum muminin, bu dee gëm ngeen Yàlla dëggantaan. Fa in lam taf'alu fa'dhanu bi harbin min Allahi wa rasuli. Léegi nag bu fekkee ne lii ma leen tere muy riba sañu leen nangu leen koo bàyyi, man Yàlla seen boroom ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mii sama ndaw ñoo fas yéene jàmmarloog yéen di xeex. Ban jullit moo fas yéene dékku loolu? Ku tol na Yàlla suñ borom ak nam màggeeg nam fooreeg, subhaanallahi alazim, kooku ku ñemee taxaw di dékku ab geeram, kooku yow am nga fit. Moo tax Yàlla suñ borom ne fa in lam tafalu fa'danu bi harbin min Allahi wa rasuli. Yàlla suñ borom ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam déclaré nañ leen guerre, kon fas yéene leen a xaar guerre bu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak Yàlla suñ borom. Loolu nag ku ko fas yéene xaar yow am nga jafe-jafe. Riba googu moom laa doon leeral ne ñaari xeeti riba moo ci am. Dafa am nañuy wax ribal fadl, am nañu wax ribal nasa. Ribal fadl mooy gi nga xam ne ci ëppalante la, ribal nasa mooy gi nga xam ne ci wàllu yeexe lay am. Boobu ba léegi maa ngi koy wax ci leeral riba, maanaam damaa waxoon ne ziyaadun fi mastarata fi shari'u at-tamathul aw ta'khirun fi mastarata fi shari'u at-tanajus wa taqabul, loo xam ne sariya dafa digal maanaam ñu gaawee ko nga dem yeexe ko, kooku riba la. Ci misaal, aw ñam ak ñam bu mu mën a doon boo koy weccee daar daar la sañ a doon, moo xam ñoo bokk xeet, moo xam bokkuñ xeet. Ba may jox kilo di dugub, ma lay jox kilo ceeb, bokkuñ xeet, maanaam sañees ngi ci ëppalante, mais suñoo ko yeexe, boo ko yeexee dugg ci buntub riba. Kooku mooy li ñuy wax ribal bu yoon. Xëy na ñu ci bëri ñi ci tàbbi sax dañ ko xamut, mais riba gi nga xam ne moom la Alxuraan doon tere te ñu bëri di ci tàbbi, te léeg-léeg sax nag maanaam xam naa dinañ xam ne riba la, xam naa dañu dëgër bopp rek. Mooy riba gi nga xam ne moom lañ mooy li ñu tuddee intérêt ci banque yi. Dañuy tuddee intérêt ci banque yi.
Nga xam ne yow biñ lay lebal kooku, maanaam borom xam ne sax dañoo tàqale ribal xuruut ak ribal duyun. Ribal duyun moom mooy waa ji dama koo lebal ne ko la 17 nga fay ma, la 17 jot mu daal di tële, mënut a fay. Ma ne ko waaw, dama la ci yokkal nangam nga dolli ko ci bor bi, waaye nag la nangam nga may fay. Kon boobu sartuñu woon ci bor bi ne dañ ci yokk dara. Kon bu ñu àggoon ca bor ba te fayoo, kooku amul problème. Waaye dafa am geneen xeetu riba goo xam ne moo gën a garaaw gi, mooy gi nga xam ne yow bi ngay leb lañ la ko teel a wax ne la kii moom moo xam da ngay fay ci dale sàngam bi wala lu mën a xew da nga ci dolli dara. 1000 francs ngi nii ma lay lebal, waaye 1200 nga may fay. Riba gu xaraama xaraama xaraam gu mën a dugale sawara mi ngi noonu. Ndax sharia nangu wut riba, waaye tëjut buntu jàppalante de. Daa am buntu bu mu tijji, buntu boo xam ne moo gën riba, ëpp ko njariñ fuuf, muy buntu lebale te Yàlla tax, li ñuy wax alqardul xasan ci alfiqhul islaami. Qardul xasan mooy lan? Mooy diw sàngam mi am na soxla, ñëw ci man ne ma dama bëgg nga lebal ma nangam, ma génne lam soxla jox ko, bu demee ba soxlaam faju mu ñëw fay ma. Kooku la lislaam maye, ñu di ko wax alqardul xasan. In tuqridu llaha qardan xasanan yudaa'ifu lakum wa yaxfir lakum. Kon loolu mooy li nga xam ne moom la lislaam teg mu nekk solution bi ci bañ a jëflante ci wàllu riba. Ndax riba kat dafa am ay jeexit yu bona bona bon yu muy jur ci ab société, di ko def ci économie. Xam ngeen ne am na kuy jàng histoire addina bi, am na li ñuy wax asma alamiya, crise mondiale bu amoon ci addina bi, nga xam ne fa ñuy wax Wall Street ca Amérique la déparé woon. Te la ko indi mooy jëflante yu ñaaw yu wuuteeg l'islam ci riba ak jaay ay action yu mel noonu, di nekk di dund ci riba rek, bor yi di yokk, bor yi di yokk, ñuy dund ci riba, di dund ci riba, di dund ci riba ba xëy jekki-jekki seen banque yaak yépp am jafe-jafe. Waaye xam nga ne maanaam addina bi fi ne ni muy doxee daa xorom, économie addina bi yëpp daa sukkandikuwaat ci seen économie ñoom. Moo tax it ba ñoom ba ñu amee jafe-jafe, waa addina bi yëpp am jafe-jafe. Mooy crise bi amoon 1929, amoon na 1929, waaye 2010 gi bu ma juumut amaatoon na même crise bi mel noonu. Te la ko waral mooy jëflante gu wuuteeg ni lislaam bi maanaam sàkkoo ñu di ko jëflante. Loolu pour mu gën a leer ci yow, dama la ciy jox misaal mu leer. Bu fekkee ne maanaam nit daa toog fii yor 100 000 francs, nga ñëw ne ko lebal, mu ne mën naa lebal 100 000 francs, waaye booy leb, booy fay si 120 000 ngay fay. Moom fi mu toog la toog de, nga leb ñëwaat fay muy 120 000. Keneen def noonu, moom deful dara de, fi mu ne fi mu ba léegi fi mu toog liggéeyut de, fi mu toog la toog di leb, maanaam di am xaalis. Yow ngay dem di liggéey di sonn, te lu mën a xew da nga koy fay yow dolli ko. Kooku mi ngi yàq économique. Waaw, ndax moom mi war a dem liggéey te liggéeyut, pourquoi liggéeyut mu toog ñu di ko verser ay bénéfices yu mu liggéey? Moo tax borom xam ne dañuy wax ne xikma bi nga xam ne moo nekk ci xaraamuk riba mooy nit ki lekk lum liggéeyut. Ndax bi nga lebalee 100 000 francs, waa ji fay la 120 000, 20 000 yooyu lan la jàkkaarool? Ana fan, maanaam fan la jëm? Waa ji moo koy jëlaat noonu. Ñi nga xam ne ñooy jéem a défendre banque yi, boo leen laajoon dañ naan waaw, ndax waa ji dafa def li ñuy wax muxaatara, dafa jël alalam joxe ko daal di, maanaam mën naa am sax ay goneem yu am ay soxla yooyu faju ko ngir alalam jëm joxe fee. Kon loolu nag dañ ko war a fay. Mais ñooñu dañoo wuuteeg l'islam, ndax l'islam xam nga maanaam ñoom daa mel dañoo jël xaalis jàppee ko marchandise, te xaalis du marchandise, xaalis du marchandise, njëg la. L'islam njëg la ko jàppee, mais jàppee ko marchandise. Ñoom dañoo jàppee xaalis marchandise mooy jaay. Moo tax philosophie bi nga xam ne ci la banque classique yi di doxe daa wuuteeg philosophie bi l'islam di doxe. Loolu moo tax chaque jour ñu am jafe-jafe. Ñoom ca cëslaay la ñu wutee. Ñii dañoo jàpp ne maanaam xaalis yi marchandise la muy jaay ak jënd, te l'islam jàppewu ko marchandise, njëg la ko jàppe. Loolu moo tax maanaa du mën a sotti. Kon l'islam bi mu araamalee riba daa am ay xikma yu tax, mooy maanaam riba da yàq économique. Te indil naa la ci misaal mu leer nañ, maanaam ni mu yàq économique mooy maanaam ki nga xamante ni daa am alalam di ko lebale, ñu koy fay lu mu ëpp, kooku du liggéey, du liggéey dara, fi mu toog lay toog. Maanaam ñu di ko wersi, maanaam 100 000 francs yi mu yoroon Départ ci mën naa dem ba nekk ay 3 millions, 4 millions, 5 millions, te fi mu toog la toog ay kilimam di ko ëpp. Kay nekk ca naaj wa nag ñëw di ko di leb loolu, maanaam saa su lebee bu ñëwee léeg-léeg mën na caa gaañu lool. Nga xam ne fi ni nii pour banque bi bañ koo topp ci muy fay ay pénalité day tax muy forcé wu di gaaw di njëkkante di dem di fay bor bi ak intérêt bi. Kon loolu baaxul ci économique. Kon loolu li ciy solution, la ciy solution day boroom xam-xam yi wax nañ ko, ne nañ mooy ñu organiser banque islamique yi. Ndax it banque islamique yi ay banque lañ yoo xam ne maanaam bu fekkee ne li ñu tëral ci côté banque islamique, maanaam jàngale ko ci téere yi ne banque islamique noonu la war a doxee, bu fekkee ne banque islamique yépp noonu la ñuy doxee, kon ñoom ñi ngi taxaw charia. Waaye nag man liggéeyuma ci banque islamique, jëflante wu ma ak ñoom itam, kon xawma ba xam moom la ñuy doxee wala lu ñu ko doxee. Waaye bu fekkee ne loolu la ñuy doxee, kon ñooñu rek ñoo mat a jëflanteel ci côté boobu. Ndax it borom xam yi wax nañ ne banque yi nga xam ne mooy banque classique yi, ka ci sañ a jëflanteeg ñoom mooy ku dem ba loru. Waaye jullit ñi maanaam Sénégal am na banque islamique defe na. Xalaa kulli haal la gën mooy jëflanteeg banque islamique ci wàllu yu demee noonu, ndax yeneen banque yi même boo jëflanteegut ak ñoom ci wàllum riba yaa ngi leen di dimbali. Maanaam xaalis ba nga fay denc, xam nga ñoom dañoo am ay façon yu bare bare yu ñu koy dencee. Maanaam am na koo xam ne masalan mën naa denc te du am benn intérêt, nga xam dañ lay dencal rek, loolu mën na nekk moom. Waaye yow xaalis ba nga fay denc mooy dimbali ñay def intérêt, ndax yow xaalis ba nga leen jox ca la ñuy joxewaat, la ñuy jëlewaat intérêt. Moo tax maanaam côté boobu li tax ma ci insister mooy buntu riba daal buntu la bu sensible boo xam ne bu ñëpp war a xam la, te defe naa leeral naa ne mooy ëppalante ci loo xam ne sariya daf caa digle tolloo, wala yeexe ci loo xam ne sariya daf caa digle yamoo. Léegi nag dafa am ay xeet, wala boog maanaam xeet yi sax mooy li ma waxoon léegi ci xadis bi, yonent bi ni waxoon ne az-zahabu biz-zahab, wurus ak wurus, wal fiddatu bil fidda, xaalis ak xaalis. Kooku boo koy weccee jàppal ne sañoo caa ëppalante, sañoo kaa yeexe, daar daar yemoo kepp, daar daar yemoo kepp, CFA ak CFA daar daar yemoo kepp, euro ak euro daar daar yemoo kepp. Az-zahabu biz-zahab wal fiddatu bil fidda wash-sha'iru bish-sha'ir, pepp ak pepp daar daar yemoo kepp, daar daar yemoo kepp. Am na ay détails yu ci nekk, dinaa ci ñëw. Wa sha'iru bi sha'ir wa tamru bi tamr, tàndarma ak tàndarma daar daar yemoo kepp. Wal milxu bil milx, xorom ak xorom daar daar yemoo kepp. Sawaan bi sawa yadan bi yad, loolu mooy loxo ak loxo day yem kepp. Waaye nag fay taxtalafat haadihi asnaaf fa bi'u kayfa shi'tum iza kaana yadan bi yad. Bu xeet yooyu wuutee nag, nga xam ne ni maanaam la nekkoon pepp ak pepp nekkatul pepp ak pepp, waaye pepp ak ceeb la, wala la nekkoon wurus ak wurus nekkatul wurus ak wurus, waaye wurus ak xaalis la, kooku sañes na caa ëppalante, waaye sañesu kaa yeexe. Foofu nag boroom xam-xam yi amaat ak njàngat gu xóot guñ def ci ngirum imam Maalik lay sukkandiku, ñu ne bul jàpp ne lii xadis bi wax rek ci la riba di am. Li ñuy wax ar ribawiyaat mooy riba mën a am, bul jàpp ne mooy lii xadis bi wax kese. Am na ay lekk ak ay mbir yoo xamante ni xadis bi tudd ko te riba da cay am, comme ni mu amee ci yii. Ñu ne waa loolu lan mooy takk-takk bi, lan mooy tënk bi ñu mën a xamee loolu? Ñu ne la kaay nii lañ koy xamee, mooy bépp ñam boo xamante ni li ñuy wax aliqtiyaatu wal iddixaaru mën na caa am, muy dunde ak denc, kooku day dugg ci buntu ribawiyaat, maanaam ci riba da cay am. Foofu kon borom xam-xam yi nag maanaam bàyyi la nag, wala bàyyi borom xam-xam bi, loolu sax du sama mbir, du mbiru ku am njàngam sur, waaye mbiru borom xam-xam yi la. Bàyyi la nga dem xool yi nga xam ne mënees na kaa dunde ba noppi mën kaa denc. Nga dem xooli gerte. Kon boo xoolee ba gis ne gerte kat mënees na kaa dunde te mënees na kaa denc, ñu ne ah kon lii riba da ci am, bu may jox kilo gerte naa la jox kilo gerte ba noppi it na nekk daar daar. Ñu ne ah ñebbe nag, ñebbe xadis tudd ko de, ñu ne ah nañ xool ba xam mënees na kaa dunde, ah ñebbe kat nañ ko togg di ko dunde. Ñu ne ndax mënees na kaa denc? Ñu ne waaw, mënees na kaa denc lu yàgg ci ay bërigo mu yàgg. Ñu ne ah kon nag ku ci weccee day na doon daar daar, Ba noppi na yemoo képp. Ñu ne waa léegi ad-dahabu bi-dahab wal fiddatu bil fiddati, yonte sa waxoon wurus ak wurus la waxoon, xaalis ak xaalis, te wurus amatul, wala astaghfirullah, wurus kenn gisatu ko, wala boog mi ngi am sax mais ci or yeeg yu demee noonu, wax wurus mooy or rek. Waaye comme nañ ko jàppee woon mu nekk maanaam loo xamante ni xaalis dañ ciy jënde nii amatul daanaka, maanaam lu ñuy takk lay doon wala lu ñuy sol wala yu demee noonu, waaye nekkatul lu ñuy jëfandikoo comme njëkk. Ñu ne léegi lan moo ciy pexe? Ñu ne xadis bi kat bi mu ne waxee ad-dahabu bi-dahab wal fiddatu bil fidda, léegi dañuy xool lan moo nekkoon illa ba. Ñu ne amoon na illa kay. Ñu lan mooy illa ba? Ah, ñu ne illa ba est-ce que nekkutoon mooy samaniya, nekk gi mu nekk njëkk mën a jënd ay marchandise. Ñu ne bu fekkee ne maanaam nekk gi mu nekk njëkk mën a jënd ay marchandise moo nekkoon illa ba, kon lii nga xamante ni mooy suñu xaalis yu bees yii ak teb wurus ak xaalis da ci wàcc. Noonu la ko borom xam-xam yi jaaree. Moo tax ñu ne suñu xaalis yu bees yi maanaam atte wurus ak xaalis daf ciy wàcc, ndax lan? Seen atte benn la, mooy kee da daan jënd ay marchandise ak ñi koy jaay di ci jëflante, te kii mën na loolu, maanaam CFA mën na loolu, euro mën na loolu, dollar mën na loolu, kon lañ daan atte ci kee lañu atte ci kii. Moo tax riba da ci am, riba da ci am na muy amee ci wurus ak xaalis. Waaye ni mu ci amee leeral naa ko lu ëpp benn yoon ci biir waxtaan wi, mooy dañuy jàppe dollar mu mel ne lu genre wurus, donte du wurus, waaye damay joxe misaal, xaalis nekk maanaam CFA nekk xaalis ci misaal, nga xam ñoom ñaar mayees na ci ëppalante, mais yeex rek lañ ci sañut. Loolu la ci borom xam-xam yi jaar ba ne kon riba daf ci am ni muy amee ci yee. Naka noonu loolu nga xam ne mooy az-zakat, thème bi sax jëmu ci zakat, waaye zakat dafa am foo xam ne moom la sharia waxoon ne xaalis dañ ciy génne asaka, xaalis fidda. Ñu di ko wax, ñu daan wax ci téere yi ne mooy mi'ata dirham shar'i, 200 dërëm sharia ku ko am mën ngaa génne asaka. Nisaab, li ñuy wax nisaab, sa alal ji war nga ci génne asaka. Ah, bu dee wurus ñu daan wax ne ku am 20 dinaaran, 20 dinaar war ngaa mën a génne asaka. Mais léegi kon nu ñuy def? Ñu ne léegi dañuy xool kon mi'ata dirham, 200 dërëmi yoon yii, ana lan moo ko mën a jënd ci suñ maanaam xaalis yi nga xam ne du xaalis. Noonu laa ko mën a waxee, xaalis yi nga xam ne du xaalis, ay kayit la, dëgg-dëgg xaalis dëgg-dëgg moom ma ngi ci banque yi ñu denc. Suñu xaalis yi nga xam du xaalis dëgg-dëgg, ana naka lañ ci génne asaka ñoom CFA ak ñoom ñi? Ñu ne ah, kooku yow xoolal rek la nga xamante ni moom la lee di jënd, moom la mën a jënd ca la toll rek lañ doon génne asaka fa de. Ñu ne lan moo daan jënd mi'ata dirham shar'i, lan moo ko daan jënd ci xaalis? Maanaam lu toll nan nga daan am ci maanaam loolu nga xam ne mooy 200 dërëm sharia, ci nan lay toll ci gramme sax lañ ko natt ñoom gramme. Ñu loolu boo ko doon natt daal 595 grammes lay toll. Ñu ne léegi kon lépp lu mën a jënd lu toll 500, képp ku yor ci xaalis lu mën a jënd 595 grammes, azaka daf lay war. Bu dee ca wurus wa it, ñu ne képp ku mën a jënd 85 grammes, asaka daf lay war. Boroom xam-xam yi ñoom dañu wuute rek wuute waat, ne waa léegi daa mel ne xaalis ak wurus maanaam tollootuñ de, maanaam tey lu néew da nga koy am, maanaam 80, maanaam 595 grammes mën nga am lu néew ci xaalis, boo moytuwul 500 000 CFA sax boo moytuwul boo ko amee mën koo jënd. Ñu ne waa léegi kon est-ce que waa ji du dem xool ko ci wurus? Ñu ne waaw, wurus de moom mën naa dem ba ay 2 millions, 3 millions wala lu ko jege. Gars yi daal di wuute waat foofu ci ban lañ ko war a génnee, ndax ci wurus bi wala xaalis bi. Yooyu ay détails la yu xóot a xóot a xóot, waaye li tax ma ci doon dugg rek mooy li ma doon leeral ci wàllum xaalis ak li waaju ci wàllum riba. Kon riba daal suñu xaalis yi dañ ko dafa bokk ci li nga xam ne riba daf cee mën a am. Kon wa ahalla allahu al-bay'a wa harrama riba, xam naa thème bi dama ko bindoon waaye dama mujj rek ne nañ ko jàllale ni. Leeral nañ ci ne riba li koy tax a am mooy yokku ak wàññi ci lay amee. Leeral nañ itam ci jaay yenn façon xeeti jaay yi, bu ñu waxee saat yi ba noppi wax nañ maanaam yenn façon jaay yi nga xam ne moo am, mooy li nga xam ne mooy salam wax nañ ko, li nga xamante ni mooy ijaara wax nañ ko. Ñu ñëw nag ci li nga xamante ni xiraat lañ koy wax. Xiraat day xeetu façon njaayin la wu ama am solo woo xam ne maanaam ñu bari dañ koy jëfandikoo, waaye nag teg ko ci njuumte. Masalan commerçant yi dangay gis koo xam day jël nit teg ko ci bikit mu di ko jaayal, Mais buñ kiiyee dañuy séddoo, maanaam buñ demee ba am bénéfice séddoo. Loolu kay am na neneen nu ko sariya organisé nu bokk ak ñi nga def. Yow naka nga jëndee marchandise ba noppi di ko woo, doo ko woo mu ñëw ni la jaayal, après ngeen séddoo bénéfice? Sariya jàngale ko noonu. Nii may bëgg a wax la ko jàngale. Lenn na mën a am, yor nga sa maanaam, ndax maanaam jàppal ne li ñuy wax xiraat, baat bi société daal, maanaam société ay xeet yu bare bare, may xiraat ci biir la dugg te moo ci gën a yaatu. Ni mën a nekkee mooy faaw yow li ngay joxe xaalis lay doon, maanaam mënoo joxe maanaam ay marchandise wala yu demee noonu, déedéet, xaalis ngay génne ci sa poos, génne som nangam jox ko ne ko am, demal xool noo ci mën a liggéeyee ba mu yokk, lu ca yokk nga delloo ma sama capital, ma téye sama, bu dee 100 000 francs ko joxoon wala 200 000, nga indil ma sama 200 000, ma téye sama 200 000 ba noppi ñu séddoo ci pourcentage. Ñu séddoo ci pourcentage mooy dañuy naan nangam lu tolloog nangam nañ ci, maanaam pourcent nangam, maanaam bu fekkee ne daal yow am nga bénéfice da ngay jël nu mu tuddati 5% yi, ma jël 5% yi. Nga xam doo ko wax naan ko boo amee bénéfice nangam na, waaye ci pourcentage nga koy sukkandiku. Nangami pour cent yi dañ koy xooj, dañ koy xaaj ñaata pour cent la, nga jël 50% ci ma jël 50% saa soo amee bénéfice, wala nga jël 100%. Loolu moom yéenay xool lu ngeen dëppoo rek, yéenay xool lu ngeen ci dëppoo, waaye ci pourcentage ngeen koy jaare. Bi ngeen ko sukkandikoo it ci ne lu tolloog nangam nga ciy am ci bénéfice, ma lu tolloog nangam ci pourcentage lay doon. Léegi nga doog koo bàyyi moom mu dem liggéey. Bu perte amee yéen ñaar ñëpp ngeen perte, yéen ñaar ñëpp ngeen, bunt bi lu mat a xam la ndax ñu bëri dañ koy jaxase. Bu perte amee yéen ñaar ñëpp da ngeen di perte, yéen ñaar ñëpp da ngeen di ànd perte, ndax yow da nga kaa joxoon sa alal, moom it garanté wu la ko, mënu la ko garanté. Bu ko garanté rek maanaam opération bi day yàqu, lu ko garanté. Yéen ñaar ñëpp da ngeen di ànd perte. Waaye bi nga xamee ne yow jox nga ko sa alal mu dem liggéey, masalan 200 000 nga ko joxoon, mu dem gagné ci 100 000 yokkuwaat ci, mu commerce ci 100 000 yokkuwaat ci, te ngeen dëppoo woon ci benn pourcentage, mu ñëw nga ne ko ah yow kat ci nangam lañ dëppoo woon, mu ne kon man jël naa sama 50 000, nga jël sa 50 000, ndax ci loolu ngeen dëppoo woon, mu jeex, kenn ku nekk dem. Waaye nag nga delloo ko 200 000 am ndax moo ko moom. Loolu mooy li nga xam ne mooy alxiraat. Bokkut ak maanaam lu fekkee nag ni nga xamante ni moom lañu defee ci yenn ci bigit yeeg yooyu, loolu ni ci gënoon a gaaw mooy yow nga luye ko, ndax kat liggéeykat yu bëree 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 bëri bëri ay luyaas lañ, ay loo maanaam dañ leen luye, maanaam fonctionnaire mooy dañ la luye rek. Waaw, maanaam yow da nga am njariñ loo xam ne moom nga amee waa ji, ndax luye njariñ ngay luye, mais mënoo luye ji, maanaam jëmm ji luye woo ko, njariñ la, da nga ko bëgg a jariñoo man fan. Waa ji maanaam xëy na am na njariñ lu mu am, mën na laa taxaw ci bitig bi di la jaayal looy demee noonu, nga woo ko mu ñëw ne ko dama bëgg nga di ma jaayal ci bitig bi chaque weer, chaque weer ma fay la 50 000, 200 000, yaa xool lu ngeen dëppoo rek, loo xam moom la sa xol tàlli nga di ko ci fay tem jaadu, moom it mu d'accord ci nga di ko ko fay. Waaye nag doo fa nekk naan ko bu bikit bi daanoo du ma la fay, déedéet, moom day liggéey kese, amul ay bikit bi jar ak nangam, yoonam nekku ci. Chaque mois yow da nga ko jox la ngeen diggee woon. Nii la ko l'islam tëralee, muy yoon yu leer nañ yoo xam ne maanaam dara dara lu lënt amu ci. Maanaam l'islam buntu alal ak buntu denc soxna ak passé ak lu aju ci wàllu miraas, dafa mel ne côté yooyu moom daf koy leeral ba mu leer nañ. Dëgg la, faaw léeg-léeg muy am ay wuute, mënut a ñàkk, ndax texte yi moo ko laaj. Lu mel ne Yàlla bi mu ne wa ahallallahu al-bay'a wa harrama riba gii ñu déparé, am na ci ñu ci am ay déggin, am na ci ñu ci am ay déggin naan lan mooy bay'a ak maanaam yooyu, waaye leeral naa ko man ni nga xamante ne moom la ko borom xam-xam yi tënkee. Waaye li ma bëgg a wax rek mooy yooyu moom ni mu ciy tarkise ak ni ci lislaam di concentré woo di ko leeral, loolu lim lay wane mooy, lim lay wan mooy buntu bi day buntu boo xam ne buntu bu am solo la boo xam ne maanaam lislaam neenalu ko benn yoon. Kon wa ahalla allahu al bay'a wa harrama riba. Riba daal kon Yàlla mi nga xam ne moo daganal jaay mooy ki nga xam ne moo daganal riba. Te wax naa la jeexit yu ñaaw yi nga xam ne moom la riba am, te ba ca gën a fës mooy yàq gi muy yàq économique ak tayel gi muy jël ci ab société. Jaay nag wax naa la yenn façon yi ci am, détails yi ci borom xam-xam yi wax it, xëy na lii du ab bind.
Ba bu ci nekk ñu mën koo téye, ndax dama bëggoon noonu laa ko programme woon sax, dama téye woon pour ñëw ci salam, waxtaan ci salam ba mu jeex ak liñ ci wax ci ay sart, waxtaan ci ijaara luyaas ba mu jeex. Waaye damaa gis ne lii du ab bind bu ñuy jàllale ci ab école wala université, waaye ab fàttalante la goo xam ne say mbokk ngay fàttalante. Loolu nag toog rek waxtaan ak ñoom ci li nga xam ne jàpp nga ni mooy jariñ. Ku ci am ay question yoo xam ne Yàlla def na ma xam ko, incha Allah ma tontu ci, bu ma ci xamut it jéggalu ci Yàlla suñu borom, jéggalu ci mbooloo mi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.